Dégg nañ leen Sénégal dafa am audio bu ma leen tegal, audio bu am solo. Ousmane Sonko moo ko doon wax. Moo tax Ousmane Sonko ñun jàppe wuñ ko président, maanaam dañ ko jàpp koo xam ku war a jubbanti Sénégal, teg Sénégal ci yoonu dëgg ak yoonu njubal. Déglu leen audio bu baax lim ci wax te ngeen partage, parce que wax ju am solo la wax.
Bon, jërëjëf Abo Diakhaté. Bon, man président de la République, li may wax rek du finalité, parce que ku xam li nekk ci njiit, xam nga ñun ñëpp jullit lañu te weeru koor la ñu nekk. Te am na xadis bu ne kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi, defe naa noonu la ko waxee. Mooy kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, te sàmm gu nekk dinañ ko laaj, dinañ ko càmbar yawmal qiyaam digganteeg boromam, laalu ñu ko dénkoon mu koy sàmm, naka la ko yore woon. Te xadis bi dafa continuer ne su dee père de famille bi, dinañ ko laaj njabootam gi ñu ko dénkoon, bu dee chef de village, village ba, bu dee maire, ville ba, bu dee président de la République, dëkk bi, réew mi yépp dinañ ko tey. Masalan tey bu ñu demoon yawmal qiyam ba Macky Sall, balaa ñuy teg benn jéego dinañu teg 14 millions de Sénégalais, ñu ne leen kii naka la leen yoroon, est-ce que yoroon na leen ci njub, est-ce que yoroon na leen ci maandu, est-ce que yoroon na leen ci yemale, est-ce que yoroon na leen ci sàmmonteeg lu askan wi moom. Xam nga loolu du lu tuuti, loolu lu rëy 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 la. Moo tax suñu politiciens classiques yi am problème, parce que ñoom dañu gëm ni politique fii la yem, mbirum àdduna la. Or politique, man gëm naa ni ku dem yowmal qiyam, balaa ñuy laaj keneen dinañ ne yow mi nga xam ne yaa taxawoon ne dama bëgg jiite ñëpp ngir defar, est-ce que loolu nag du lu tuuti. Moo tax pour man defar réew jafewut. Defar réew, jub ak jubal, màndu, kenn ku nekk nga fexe ba àqam mu jot si, li ñépp bokk nga sàmm ko dans le sens de l'intérêt général, jiital intérêt réew mi ci intérêt leneen, daal di def les réformes qu'il faut ba doo jël pouvoir yépp teg ko ci loxo benn nit, parce que koo fi sa pouvoir bu ëpp mu abusé si, comme dit le proverbe. Nit moo mënul yem ci nit, moo mënul màndu ci pouvoir. Koo fi ne yow rek la, mu gis boppam. Donc yooyu suñ ko defee ci réew mi, man gëm naa ni yor Sénégal jafewul, ndax sénégalais ñu nangu lañu. Am na loo xam ne xew na Sénégal, su xawoon yeneen réew ñi heure bi ni réew ma tàkk na, mais sénégalais yi ñu nangu lañu te bëgg nañu liggéey. Donc lu peuple bu mel noonu du peuple bu jafe.